La solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom fii si bitigu solution.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde it fii si bitigu solution bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac it bitigu solution dana koy fajal ba mu wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma it bitigu solution da koy faj ba mu wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement bitigu solution da koy faj ba mu wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar ak góom bitigu solution dana ko faj ba mu melaat na meloon si kàttanu Yàlla.
Li nga xam ne moom mooy néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi am na fii si bitigu solution.
Raay mu sedd.
Guy yu loo yaakaar ni bokku ci njëkke ko.
Yokk.
Waaw, bu dee lu baax ñëwal mu gën a baax, bu dee lu baaxut jërul ngay déplacé wu.
Li nga xam ne mooy karaw gi dagg di ruus.
Loolu dakk na fii si bitigu solution, am nañ saafaraam.
Ñu dem ci solution plus.
Waaw, solution plus douleur la. Dindi régal de douleur. Régal de douleur wala bopp
neel rek jigéen bi gis rek mbaax.
Waaw.
Di ci am ay jafe-jafe.
Waaw, incha allah boo ñëwee fii si bitigu waaye biir buy metti.
Biir buy metti.
Boo ñëwee fii si bitigu solution dana saafara.
Bëñ buy metti.
Boo ñëwee fii si bitigu solution dana saafara.
Bopp bi metti.
Boo ñëwee fii si bitigu solution dana saafara ndunkurunk.
Xam nga ma ngi koy yokk. Jërëjëf, kon ñi ngi en face Walfadjri ñu.